Salaamaaleykum sama gars yi, tey ñu ngi biir Kër Mbaye Fall. Émission noo ko dundee, ñu xool waa Kër Mbaye Fall tey nan lañ ko dundee. Let's go. Salaamaaleykum. Mais sama gars yi, nuyu naa leen de. Yéen a ngi ci dóor waar bi nii. Na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Ça va, ci loo nekk?
Maa ngi nii, maa ngi cool.
Naka journée bi tey?
Waaw, journée baa ngi nii rek.
Yaa ngi koy dund ba.
Waaw, yaa ngi gis.
Ça va. En fait, bi nga yeewoo ba tey, nan nga dundee sa journée?
Waaw, yaa ngi gis, bi ma yeewoo ba tey maa ngi fii, xam nga rek, di dóor waar, bañ a toog, xam nga rek, nekk ndaw. Xëy amalu ma def, ma ne naa ñëw fi dóor waar. Métti na lool nag, mais dañuy def rek, xam nga rek, yaa ma gën a xam.
Waaw, réew mi ni mu toll nii, nan nga koy dundee?
Waaw, réew mi ni mu toll nii, maa ngi koy dund ci anam yoo xam ne métti na trop ak couvre-feu bi, yaa ma gën a xam. Billaahi, ñu yor président boo xam ne moom arrangement am rek lay xool, yaa ma gën a xam. Moo tax nag ñun xooluñu ci moom dara, ñun suñ bopp lañ gëm, xam nga. À chaque fois dañuy jéem a xool lu ñuy def amal suñ bopp, mais man xooluma ci ay affaire de président wala genre sax yooyu noonu. Billaahi, damay xëy di dóor waar, lu ma am nag damay xam ne lii la quoi, mais bañ a dem sàcc ji wala may dem def naka sulul noonu. Moo tax ma nekk ci lii, barke sëñ Bamba, mais du lu ma gënal parce que métti na trop, billaahi.
Jaajëf waay, ñu ngi lay remercier.
Noonu la demee, nekk leen ci jàmm yéen.
Mais salaamaaleykum sama gars yi.
Waaleykum salaam.
Eh, manœuvre laa bëgg a doon de.
Manœuvre, yow de du mënoo doon manœuvre.
Lu tax?
Non, sa apprenti moom soxla naa la ñu doon manœuvre de, mais yow moom pas yow.
Wuy ki si kaw nee na ma ñëw wuy ko.
Mu ñëw ah.
Journée ñaata la? 1000 francs. Ay tamit di nga ma xool li ma fay journée 1000 francs tamit. Ah waaw. Ah, 6000. Waaw, kon ayca jox ma siwo yi ma yéegal. Ça va gannaaw, ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah, maa ngi sant suñu borom de.
Naka nga dundee tey sa journée bi nga yeewoo?
Ah, depuis ba ma yeewoo moom xanaa naqari rek. Waaw, sonn naa trop nag moom, wax dëgg Yàlla. Depuis ci suba si moom maa ngi fii jàpp ci siwo yi, peel bi ak mooy loolu. Dëkk bi metti na. Waaw, xaalis amul. Sonn nañ trop nag. Suñ sañoon nag na Macky Sall bàyyi lépp, waaw, nit ñi mën a am liggéey quoi.
Réew mi ni mu mel léegi, naka nga ci dundee?
Ah, metti de. Wax dëgg Yàlla, metti moom, metti na trop moom, waaw. Parce que koo gis mu instant bi nii amatul ki nga xam ne day toog pour xaar lépp. Ñëpp a ngi ut seen doole pour jéem a dugg am lu ñuy xoslu quoi, pour am xaalis. Parce que dëkk bi metti na trop. Jafe-jafe réew mi moom, waaw, tar na trop, waaw. Suñ sañoon nag, waaw, mu gën a yomb nag. Loolu moo ñu gënal.
Yow léegi lii nii journée ñaata la quand même?
Ah, nii man journée 3000 laay fayee ko de. Journée 3000 laay fayee ko nii quoi, mais xaalis inscription laa soxla woon nii rek. Waaw, xaalis inscription quoi, parce que étudiant la quoi, damay dem inscrire, loolu tax ma daan sama doole nii quoi, waaw.
Yal na la Yàlla jàppale, ñu ngi lay remercier.
Ok, merci ah.
Jaajëf waay. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Ci loo ne, naka journée bi tey?
Maa ngi sant bu baax.
Bi nga yeewoo ba tey, nan nga dundee sa journée?
Ah, tey ni nga ma fekkee nii, danga maa fekk ci programme ak Covid bii ñu nekk, danga maa fekk ñuy tuddal sama benn rakk. Maa ngi nii ak li ma sol nii sax, ci waañ bi laa nekkoon, Yàlla def ñu daje. Moom daal tey noonu laa koy dundee, waaw, ak Covid bi ñu nekk nii.
Réew mi ni mu mel léegi, jamono ji, nan nga ciy dundee?
Réew mi ni mu mel nii, jafe-jafe li ma kiy dundee mooy maa ngi ci Covid bi. Ñëpp xam nañ corona moo rëmbee àddina, moo lëmbee jamono bi. Kenn dematul, kenn dikkatul, ñëpp ñu ngi toog seen biir kër. Jàngu xale yi sax ñi ngi yàqu ci affaire Covid bi. Kenn mënatul dem daal. En tout cas daal, Covid bi yal na ko Yàlla saafara ba nit ñi mën a nekkaat ci seeni mbir. Loolu daal moo ñu baare fi mu toll nii, waaw.
Merci waay, ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf, kontaan naa soxna si, maa ngi lay fay bu baax.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Ci loo ne, naka journée bi tey?
Maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm.
Bi nga yeewoo ba tey, nan nga dundee journée bi?
Journée bi maa ngi koy dund si alhamdulilahi rabbil alamin, macha Allah, di dund ak corona bi nag. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla def si jàmm, ñu génn seeg jàmm ak salaam ba nit ñëpp mën a delluwaat seen activité.
Fi réew mi toll léegi, nan ngay dundee ci réew mi?
Ah, dund bu metti rek, dund bu metti. Xam nga rek es jamono yiñ toll nii moom dund bi dafa metti, macha Allah. Da ngay teel a xëy, teel a wàcc, parce que virus bi lim def ci dëkk bi dafa metti, metti na trop, macha Allah. Mais ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñi ko ci barke Seydina Mohamed. Yàlla may ñu wér, may ko suñu njaboot, dañ delluwaat ci suñu sago, ne delluwaat ci suñuy activité. Waaw, loolu daal lay ñaan.
Waaw, ñu ngi lay remercier.
Ok, merci beaucoup.
Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, maa ngi leen tontu si jàmm ak salaam.
Journée bi tey bi nga yeewoo, nan nga ko dundee en fait?
Journée bi tey bi ma yeewoo, damay sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ma yeewoo, bi ma jullee ba pare ci fajar, ma def sama ñaan, après ma noppalu tuuti. Après bi ma yeewoo boobu, ma door a ndékki, génn dem def samay activité. Donc maa ci ngeen ma fekk may war a dellu ñëw ci dem kër ga, voilà.
Réew mi ni mu mel nii, nan nga ciy dundee?
Bon, damay wax alhamdulilahi rabbil alamin. Moi, je suis malien, man malien la, mais réew mi, man soo ma laajee, dama wax meilleur réew yi nekk ci Afrique, Sénégal ci la bokk. Parce que man fii laa amee lu ma xamul woon, fii laa amee lu ma amul woon, parce que man fii laa jàngee daaray Kokki. Bon, bi ma jugee feeg léegi, alhamdulilah, gisuma réew bu mel ni comme Sénégal ci justice, ci njàng, ci yaru, ci lu bari. Bon, gis naa ko Sénégal fii, mais gisuma ko. Bon, 91 laa fi jugee. 91 ma fi jugee léegi, réew bu ma demut si région bi, ah, xaw ma ko. Bon, dem naa, dox naa, dem naa Afrique, 16 pays CEDEAO bi, def naa lépp. Donc mais gisuma réew mi comme dak Sénégal ni mu mel, ni ñuy jàppee nit ak ni ñuy fonke nit ak ni ñu lay joxe sa cër, gisuma ko comme ni ko sénégalais di def. Deuxième, gisuma daara ju mel ni comme daaray Kokki, gisuma ko. Parce que boo ngeen bokkee njàngale, da ngay fekk ñu gën laa yar nit. Bu ngeen bokkee yar, da ngay fekk ñu gën laa am xam-xam ak donc man bu ma boo ma laajee nan laay dundee Sénégal, li ma fi ñëw, temps bi ma fi nekk, siyaare bi mooy tax ma jóge Mali ñëw Kokki. Mais ren mbas mi moo tax ñu annulé siyaare Kokki bi, te fekk na ñun ñu jóg ba pare. Mais dañuy sant Yàlla, yal na fi jàmm bari, yal na ci xéwal bari. Voilà, loolu lay wax.
Amiin waay papa, ñu ngi lay remercier.
Voilà, merci beaucoup. Maa ngi nuyu ñëpp, képp kuy seetaan seen chaîne bi, maa ngi koy nuyu. Yal na Yàlla def ñu yàgg ko seetaan si jàmm ak salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu wér.
Ci loo ne, naka sa journée?
Sant Serigne Touba Cheikh Ibra.
Bi nga yeewoo, nan nga dundee journée bi tey?
Waaye yow, pick up nice, kontaan, continuer. Maa la wax li, maa la wax li.
Réew mi ni mu mel léegi, nan ngay dundee réew mi, nan nga ciy dundee ni mu mel?
Mooy dundee réew mi nii mooy que ne mag ñi seen bopp, ah, dañu war a tete xale yi, xale yi xam fi nga xamante ni ñoom fa lañ war a jëm, mu yoonu mbégte, mooy kontaan, continuer, bu kenn mer, ñoom ñëpp seen bopp. Ah, parce que man dama analyser benn affaire boo xamante ni dañu nekk ci épidémie, épidémie boo xamante ni mën na sonal xale yi tey, mais mag ñi seen bopp ñoo war a tete xale yi, di leen teg ci yoon. Mais mag ñi buñ déborder rek, xale yi dañuy déborder. Waaw, te dafa am loo xamante ni aussi, ah, dafa am loo xamante ni aussi maçon yaa ngi nii di dóor waar, mécanicien yi, tôlier yi, borom charrette yi, ñoom ñëpp a ngi dóor waar. Ah, métti na trop ci ñoom. Ah, boo doon joxe 3000 francs tey jii nii, 1500 laa da ngay joxe sa biir kër. Ah, kon dafa am loo xamante ni ñoom gouvernement bi seen bopp war nañ bàyyi xel la population, askan bi sonn nañu. Franchement parler, sonn nañu. Ah, man ndoxu mbedd mi rek laa da lay wax. Ah, aca kontaan, continuer.
Merci waay, ñu ngi lay remercier.
Ah, kon pare nga ci? Non, pare goo ci de. Aca na dem. Yaa xam nga lan moo tax laa de muy dem? Ah, damay wax de ci côté transport. Man chauffeur la, mécanicien la, mais damay wax de ci côté transport. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy responsable transport, ñoom seen bopp dañu war a am fulla seen bopp, ñu xam ne ay personnel laa de lañu yor.
Ay nit ñooy dajale seen tata di dajale si ay njaganjaay. Ñoom seen bopp dañ leen war a mettre en sécurité. Épidémie bi fépp la, dëkk bi dafa metti, réew mi dafa metti, adduna dafa metti. Xoolal borom saret bi, xoolal fas bi sax amul ngooñ bu mu lekk, te dafa war a lekk ngooñ. Waxuma la repassé, ngooñ la war a lekk. Benn amis gël la sakantuma ak nit ñiy dox laa di ci mbedd mi. Ah, kon lépp dafa war a rafet. Xoolal waa ji di ni muy dóoree peel bi nii, loolu moo lay wane ne dëkk bi metti na. Te journée 1500 lañ koy fay wala 2000 francs, mu ngi rey boppam nii. Ah, bu dul dëgg ngeen ne ma du dëgg, dégg nga? Voilà, maa ngi jégalu nag, ba leen ma ak yal na leen Yàlla fay.
Ok, jaajëf Faye, ñu ngi lay remercier.
Waaw, remercier naa la.
Merci.
Mais yow xale bu rafet nga, man bëgg naa la takk.
Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Man de pété laa bëggoon.
Ah.
Pété la wala noonu la?
Waaw, pet pet lañ koy wax de. Neex ba bëgg a dee, waaw.
Mbaadu. Waaw, bi nga yeewoo tey, journée bi nan nga ko dundee?
Ah, journée bi de tey moom neex na. Benn côté tàng na tey, climat bi dafa xaw a changé ak dëkk bi, couvre-feu bi, teel a tëdd beeg yooyu yëpp, dëkk bi amul xaalis, doy na waar daa, mais Yàlla baax na.
Waaw, dëkk bi ni mu mel léegi, réew mi, nan nga koy dundee?
Ah, métti na moom, parce que léegi da ngay gis da ngay teel a jug pour gaawantu balaa heure bee jot. Loo doon aw sax léegi dafa néew daal, métti na trop daal, mais tamit xanaa Yàlla dinañ ko tegg daal, doy na waar daal. Xanaa Macky Sall yërëm ñu tuuti, tegg ñu lii.
Mais lan moo tax nga ne réew mi métti na?
Ah, métti na moom, parce que imagine soo doon da nga doon teel a journée bi, soo doon liggéey tamit di nga toog ba ay 21 heures, 22 heures, clients yi di ñëw, parce que heure boobu la ñuy faral di ñëw. Léegi da ngay gaawantu balaa 20 heures jot, da ngay teel a wàcc pour yàqamte heure bi clients yi ñëw sax fekk nga wàcc, nga tëj dem. Loo xam ne moom nga doon gagné di si faraat doo ko amati, métti na daal.
Ñu ngi lay remercier.
Merci.
Ok, jaajëf waay. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay sant.
Tey bi nga yeewoo, journée bi tey nan nga ko dundee?
Journée bi, ah, journée bi neex na, neexul. Benn instant daal xaw na tar ci man, parce que instant bi toll boo ñàkk war a waaye embouteillage bi dafa tas ak dëkk bi ni ñu ko tëjee nii, métti na trop ci nit ñi. Loolu daal laa ci xam, métti na trop.
Réew mi ni mu mel nii, nan nga koy dundee?
Ah, réew moom ku ne xam ne ñëpp ni ñu koy dundee moom, ku ne xam ne ni ñu koy dundee, ñëpp ñoo ko dundee, ñoo yem benn, parce que métti na trop, parce que activités yi yu bëri dañ koo tëj, parce que mënutoo dem fenn, mënoo dem, mënoo ñëw. Boo demee fenn sax yaa ngi xalaat couvre-feu jot ñu jàppale ci yoon wala leneen ak leneen, te loolu mooy loolu. Te instant ni li ñu mën a gënal daal instant bi, pour te dire, mooy ñu bàyyi kii Sénégal, ñu bàyyi carrément nit ñi liggéey, parce que instant bi ñu toll nii réew mi ngi gën a suux, parce que jeunes yi liggéeyatuñ presque booy xool. Parce que du ma ne maa ngi liggéey rek baax na, non, ma d'accord na maa ngi liggéey, mais am na sama moroom yoo xam ne ñu ngi bëgg liggéey, mënuñu liggéey, parce que ñu am ñoo xam te 21 heures lañ daan gont pour gont ji, instant bi joon mënuñu liggéey, parce que instant bi guddi kenn liggéey, parce que couvre-feu bi moo tax. Instant suñu sañoon daal, waaw, ñu bàyyi nit ñi liggéey quoi, mooy gën, mooy loolu, sonn nañ daal.
Mais sama gars yi, salaamaaleykum. Si lu ngeen nekk? Sëñ bi, nuyu naa la.
Soxna si, maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka sa journée tey?
Ça va, ça a été, sant Yàlla, alhamdulilah, bu baax a baax.
Waaw, bi nga yeewoo tey, sa journée nan nga ko dundee?
Ah waaw, sant rek, ça a été journée bu formidable, sant Yàlla. Dëkk bi xaw na sant Diop, mais on s'y fait daal. Wax dëgg fa Yàlla, sant Yàlla, alhamdulilah bu baax, c'est une bonne journée.
Réew mi ak ni mu mel, nan nga ciy dundee?
Waaw, réew mi moom métti na, métti na. Waaw, métti na si ñëpp. Doo ko yoree sax mu métti, mu métti si yow. Waaye du ñu def lu dul sant, sant Yàlla rek. Waaw, di gën a góorgóorlu, ndax nekk na dëkk boo xam ne wax dëgg fa Yàlla ñàkkuñu dara, ñàkkuñu dara. Am na lu bëri loo xam ne suñu borom def na ko fi. Waaw, mu nekk loo xam ne nag lu ñu Yàlla jagleel la, mais dañuy sant Yàlla rek, di gën di góorgóorlu, ñaan Yàlla jàmm daal di fi yàgg, xéewali saawaan baawaan, waaw.
Waaw, ñu ngi lay remercier.
Waaw, jërëjëf soxna si, jërëjëf.
Ñëw far, jaajëf faay. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ci loo nekk?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla bu baax rek.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi tamit, maa delloo naa la ko.
Ça va, tey bi nga yeewoo tey, sa journée lan la?
Ah, tey moom sama journée moom neex na, alhamdulilah. Dama yeewoo ci awa bi rek. Macha Allah. Ndax ma yeewoo foofu damay bég.
Ah.
Kontaan, moo tax journée bi damay Taf tafe rek pour fa si pour ñibbi am nga.
Mbadou.
Macha Allah, aw noonu la daal.
Liggéey bi tey loo ci daj?
Tey moom métti na moom, tey dama aj birig. Aussi dama doon raax ci biir. Waaw, xam nga raax tey raax aj la kii la liggéey. Après suba damay tabax waaw.
Réew mi ni mu mel léegi, nan nga ciy dundee?
Réew mi, oh, réew mi moom métti moom, foo ko takk rek moom passé na ko. Xanaa kay dañuy muñ di góorgóorlu rek, waaye métti na trop de, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, métti na trop de moom waaw.
Ñu ngi lay remercier kon.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax, waaye nag moom moo sañan daal moom ngeen wax ak borom réew mi mu defar, mu dimbali nu, jàppale nu, bu ko defee ñun nga xam dañuy góorgóorlu ñu mën a am dara. Parce que par exemple fi mu nekk nii, xam nga yaa ngi naan ay couvre-feu ay yii, xam nga loolu dëgg la, feebar am na, mais tam nañ ñu bàyyi ñun góorgóorlu yi ñu mën a am dara ci la bokk, xam nga. Parce que tam tey bu ma liggéeyul, man dama war a fay loyer, yaa ngi dégg, di war di joxe dépasse. Waa léegi yooyu su fekkee man dañ ma wax toogal sama kër, alors man loolu lan laa fan laa koy lijjante? Te man mënuma sàcc, mënuma lebi, kon bii rek la am. Tey baal ma def bii rek dóor waar du noonu waaw.
Léegi yow lan moo tax nga ne ñun nañ wax ak borom réew mi?
Waaw, xam naa yéen comme yéen a yor média yi, tey net bi ci la gars yi ëpp lu ñuy suivre, parce que loo ci jàllale rek moom di daf tax mu jàll. Moo tax léegi soo amee lu la jaaxal rek, demal ci net bi nga wax ko fa, su ko defee Yàlla mën na dindi loolu nga am lu ko ñu saafara foofu waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay remercier.
Yéen seen site bi nan la?
Diassigui TV.
Ah, Diassigui TV, jërëjëf, maa ngi leen di gërëm bu baax. Di leen gërëm bu baax te di leen ñaan bonne continuation. Yàlla na Yàlla jàppale leen bu baax a baax li ngeen def, góorgóorlu leen bu baax nag. Nee na métti nag, yoonu ndaw la, du gaaw, mais gëm leen seen bopp rek dem, incha Allah da ngeen am résultat bu baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Faye.
Continuation.
Ok. Moom damay jaay téléphone de. Yéen ban marque ban ak ban a fi am noonu ma woote léegi gars yi ñëw.
Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu.
Xoolal kii bi.
Maa ngi nuyu waa.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Jaajëf Faye, léegi dañ lay laaj journée bi nga yeewu ba tey nan nga ko dundee?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek. Waaw, ba ma yeewoo ba léegi, wala di ma ñëw si àdduna ba léegi, sant Yàlla daal, si laay xëy, si laay gont. Waaw, ci laay nelaw, ci laay yeewoo. Waaw, di ñaan Yàlla nag mu xeeb dolli daal. Di leen sant yéen ñi déplacé ñëw fii tam, ñu ngi leen di sant yéen, di leen gërëm waaw.
Réew mi ni mu mel nii, nan nga koy dundee?
Waaw, xam nga ñun comme Yàlla dafa dogal dañoo judd nekk jullit. Ah, ñëw fekk réew mi ñu toll situation yi, te situation yi ku ko fi indi suñ borom la. Ñaan ko rek mu delloo fi situation yi nekk di nekkal si yeneen situation. Waaw, waaye daal ñoom daal li ma la njëkk a wax laa lay waxaat, sant Yàlla daal. Comme ñu ngi yeewu di ñëw di liggéey si, sant Yàlla la ñuy def, ndax am na koo xam ne nii bëgg naa yeewu liggéey si mënu ko, am na koo xam ne nii muy war lum liggéey bëgg ko amu ko. Donc kon bu ñu sa Yàlla suturaale ñu am as tuut si, dañ ko ci dolli ci lañ ko santoon, ndax moo wax la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Bu ngeen ma santee ma dool leen, bu ngeen weddee nag ma mbugal leen. Waaw, kon nag donc lu ñuy def dañuy sant Yàlla rek.
Waaw, ñu ngi lay remercier.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Ok, jaajëf Faye.
Jërëjëf, macha Allah.
Suba nag ma ñëwee nga wax ma marque téléphone yi ma jaay. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maa lay fay soxna si.
Ci loo ne?
Sant bu baax a baax.
Tey ñu lay laaj tey journée bi nan nga ko dundee bi nga yeewoo ba tey?
Waaw, journée bi xanaa xëy rek en tant que doomu jullit, xëy def li nga war a def, ah, xëy julli, nuyu si waajur, jël sa bagage, takk jóg dem liggéey, dugg ci marché bi. Noonu daal lañ koy dundee ak benn benn.
Dëgg la. Marché bi nga xëyee ba tey neex na wala neexul?
Le marché bi moom pour l'instant moom neexut, wax dëgg bañ na Covid 19 plus couvre-feu, dëgg fa Yàlla neexul moom. Dañuy xëy di xoolal ba wàcc jot ñu wàcc dem ñibbi. Doxut de moom, dara doxul, dëgg fa Yàlla.
Réew mi ni mu mel nii léegi nan nga koy dundee?
Réew mi ni mel nii moom day métti, métti na trop te day gën a métti nag, te day gën a métti ndax état Sénégal ins bi li mu teg population bi attanuñ ko, xamuñu loolu. Waaw, su ma soñoon daal ñu gën a yërëm population bi, dindil leen état d'urgence bi fi am, ay couvre-feu tëju, mën nañu mën a liggéey, ku nekk mën na am dépense, yëpp dox daal. Loolu daal laa xam ne si réew mi pour l'instant moom.
Waaw, ñu ngi lay remercier.
Ñu ngi kontaan si yow, jaajëf.
Jaajëf waay. Gis nga sama gars yi, waa Kër Mbaye Fall nii lañ ko dundee. Maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon.